Leneen li bi waa ji di wax di ko laaj moom, donc ñemewut a wax. Ndax day wax nga xam ni kii lii muy wax.
Parce que ci li mu wax sax, nee na moom am na loo xam ne xam na ko, mais osé wul prononcé ci, ñemewul wax ci.
Waaw, pour non.
Parce que tey jii amaana bu ci waxee, ñooñu di ko tenté di topp à chaque fois, mën nañ kaa sàkkal pexe, te dafa doon père de famille, yor njabootam, yor soxnaam, ñu bëri nag daal di yaakaar ci moom.
Wa parce que boo ko xoolee xam ni nitu dëgg la. Boo ko xoolee nga xam ni dëgg la, mais tey li Olof Njaay naan borom caq du xeex ak borom baatu neen.
Borom baatu neen.
Te moom yaakaar naa su ma juumut moom borom baatu neen la. Xam nga nguur dafa nekk loo xamante ne nii ak waaw dafa metti.
Dëgg la. Dafa metti.
Tey moom am na wax yu muy wax, xam nga ku ko gis rek da ngay xam ni lii muy wax nii bëgg na koo wax, bëgg na koo génne, mais waa ñemewul.
Mais dafa ñemewul, ñemewul.
Ku kilifa gu toll nii dem ba naan damaa ragal.
Tey mën na nekk sax, tey mooy mën na nekk koo xam ne tey mën nañ kaa entendre ci dossier bi, comme ni ñu def MC Niass, comme ni ñu def keneen ak keneen, déglu ko, amaana am na lu mu ci xam, mais ba léegi moom bokkagul ci ñi nga xam ne woo nañ leen.
Waaw waaw waaw. Xam nga dossier bi dafa nekk lu xam nga keroog wax naan la dossier bi du benn dossier, du benn page.
Daal lu livre la.
Dossier bi dossier bi livre la. Wax naa la ko fii, mais nag livre bi ma koy wax mooy maanaam chaque jour gis nga da ngay gis yu bees.
Dangay gis yu bees.
Mais parce que wax bi ma ko wax nekkul ni dama koo gis, nekkul ni damaa gis, gisuma dara, mais maanaam ni muy ñëwee la. Boo xoolee rek da ngay xam ni lii nekkul benn dossier boo xam ne dañ ko war a wax waxtaane ko mu jeex.
Taxañ taxañee ko mu jeex.
Parce que dossier bi li mu ëmb moo bari. Te li mu ëmb lépp nag bis bu tëni ji li Wolof Njaay naan bu tëni ji wasaawee, bu tëni ji wasaawee di nga di maanaam di nga gis di nga yuuxu fu ñu ko foogewul woon.
Wasaawee. Réew mi yëngu de. Yuuxu dina jëf fu mu ko foogeewul.
Parce que boo xoolee ay kilifa yoo xamante nii ku ci mel ni kii nii docteur bi kii boo ko xoolee xam ni moom liggéeyam la tal quoi, talul ay yeneen yoo xamante ni
Parce que jamono ji moom xam na ne ragal na sax génn pour dem liggéey ci koo xam ne aussi tamit nag père de famille la, yow yaa ngi yor dépense war la, leneen ak leneen war la.
waaw.
Tey bu ñu la xañee li nga xam ne moo di sa liggéey rek, xañ nañ la sa jàmm, xañ nañ la lu bari ci yow loo xam ne tey doo ko mën a exploiter.
Ba pare waaw dëgg la. Ba pare tamit ñi mu war a faj yee voilà pour wér.
Ñu war a faj, ñu yaakaar ci moom pour weer.
Donc moom dañ ko waroon a sécurité, moom lañ war a gën a sécurité xamal.
Moom la ñu waroon sécuriser.
Parce que tey bu fekkee ni liñ wax ni ñoom ñoo moom Adji Sarr moom moo ko def ak ñi mu àndal, bu waxuma ko ñi ko wax, bu fekkee ni ñoom ñoo ko wax, ñoom ni loolu lañ def, donc ñoom ñoo war a libérer nit ñi. Donc ñu jàll ci leneen, parce que ñun tal nañ leneen lu dul topp ci benn dossier boo xamante ni kenn xam lu muy ndur, kenn xamul dossier wu lan la. Donc dossier yi ñu war a classé yëpp, ñi nga xamante ni ñoo yor dossier bi xam nañ dossier bi fi mu war a classé wu, ñoom ñoo ko war a classé.
Dëgg la.
Ku ci nekk libéré wu set ci wecc, ñiy jaar fii jaar fii, ñiy liggéey liggéey ñu kii, mais pas ñu jël benn dossier boo xamante ni donc dafa fatt bopp nit ñi, parce que 14 000 Sénégalais yëpp, xaw ma 18 millions.
Dëgg la. Lu mel ne nag genre boobu noonu daf fee xaw a bari, parce que la fois passée gisoon nañ fi aussi ki nga xam ne moom moo di journaliste Walfadjri, moom it bu doon subir yi nga xam ne instant bi moom la Alfousseyni Gaye di dund, muy li nga xam ne moom it saa su ne bu génnaan dañ ko daan topp di ko surveiller, comme ni ñu defoon Pape Alé Niang aussi.
Waaw.
Mu mel ne rek loo xam ne aussi dafa dem ba daal di répondre tas ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal ci lenn loo xam ne ci dëgg lañ ko teg. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi wax ay dëgg lañ yor yoo xam ne mën nañ koo exposer, wala tey dañoo topp, parce que ñoom dañoo prêter woon serment ci seen liggéey. Ku ci nekk avant ngay door waat nga ni que liggéey bi ngay def dëgg wala jub rek nga ciy lal. Kon nag amaana ñoom dañoo nekk ay jullit te aussi bëgguñu à chaque fois di wàcc li nga xam ne moo di seen serment.
Waa xam nga tey ñoom seen serment yooyu buñ koy wax, bu fekkoon ni tey garab bi ñu leen di jox ngir ñu lekk loolu, ñoom loolu la ñu jiital dëgg gin wax jàpp def nii sa loxo.
Waat.
Te ñoom boo demee si ñoom mooy ñi nga xamante ñu yor wàllu àtte bi, boo demee ci ñoom waxoo fa lu dul dëgg dañ lay jàpp.
Bien sûr.
Boo demee wax dëgg ñu bàyyi la. Mais ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom danoo bëgg dëgg, ñoom donc danoo war a dëggu, ñu jël affaire bi teg ko à côté, parce que tamit jot na quoi.
Mi ngi bëgg a yàgg te dossier bi sonal na nit ñi.
Non, parce que dossier bi
Ku ci nekk rek yaa ngi ciy tiit, yow mi sa yoon nekkul sax des fois danga naan mbaa man kenn du ma jël si, parce que yaa ngi ciy wax loo xam ne peut-être arrangé wul waa boor bee.
voilà, parce que waaw man laa wax keroog doon naa ci wax bi ma génnee sama koñ, am ay gars yoo xam ne xam nan ma bu baax, ñu ngi may wax naan ma ni may waxee du noonu. Ma ni leen kon yéen ñëw leen ngeen wax, parce que ni may waxee bu nekkul noonu rek kay yéen war ngeen maa mën a dimbali. Mais nag ñoom comprendre mais avant ñuy wax loolu fekk na yii génnagul.
Dëgg la.
Léegi nag am na yeneen yu génn, xëy na ñoom yëg nañ ko yii génn, xam ne dootuñu ma woo di ma laaj ni kii.
Dëgg la.
Mais nag dëgg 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 boo ci dëgg dafa metti quoi.
Lay ci bi. Boo dëgguwul doo nangoo dégg dëgg.
Voilà, léegi nag dëgg boo ci dëggee sa tànk, te yow mi ci dëgg sa tànk, sa tànk daa diis trop pour nga teggi ko daa jafe, donc day naqaree teggi.
Dëgg la.
Mais yow mi nga xam ne da ngaa am dëgg dëgg ci sa tànk, sa tànk oyof day neex a yëkkati.
D'accord.
Mais nag tey dëgg moom bu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu dëgg gi ci Sénégal, léegi nag ñooñu bu ñu xamee dëgg gi fi mu féete, bu ñu libéré woon ñun sénégalais bu boobaa la dinañ xam fi ñuy positionné wu. Mais instant bi da ngay dem di tëddi sax, man léegi moo tax damay teel a tëdd, wóorul.
Dëgg la.
Non, Sénégal instant bi wóoratul.
Wóoratul.
Wóoratul. Donc faaw ngay sóoraale.
À tout moment Yow mën nañ laa fekk fi nga toog.
À tout moment lu ne mën naa ne.
On est en vacances.
Waaw, mais nag Yàlla xeeb dolli, Yàlla nanu Yàlla suturaal.
Amiin.
Ba pare Yàlla nanu.